Jaajëfal naa yéen ñi suivre Buzz 2 TV. Dama bëgg ñu àndandoo dem déglu ji Amadou Ba ak Maïmouna Ndour, ñoom ñaar seen waxtaan. Mais débat bi dafa mujjee xuus ci ay ponk yu ama am solo. Nee naa leen ci chaîne bi, képp ku fi bëgg am information yu leer, abonneel. Mais nañu dem seetaan ko. Ci fin bi tamit, ki nga xam moo di Amadou Ba révélé na ci wàllum diffamation fi ñu ci jëm. Képp koo xam da nga diffamer nit, rawatina yenn diffamation yi, lan moo nekk di tegu sa kaw. Nañ dem seetaan émission bi, c'est important.
Pour mën koo téye en prison.
May ma, dama ni la loolu lépp, l'essentiel li ma lay wax mu ngi nii. Man, je vous mets en face de vos responsabilités. C'est très simple li ma lay wax. Bu dee da ngaa d'accord nit nekk ci télé bii, xam nga waa Pastef li ñu la yàgg a wax, ñun injure, xam nga lim ñuy affabuler mooy li ma lay wax rek, lépp lu bon yàq ñun la. Li mu wax, yéen waa Pastef da ngeen daan def, da nga naan ma.
Waxuma da ngeen naan Dama ne vous avez été victime de cas d'incarcération pour ces faits-là.
May ma rek. May ma, musoo dégg.
Da ngeen ko dund, elle veut dire ça en fait.
Dunduñu ko. Li mu bëgg a wax.
Ah, dund leen situation similaire yi.
dama koy Leeralal parce que day dafay amalgame te moo ko tey. Wax ma un responsable de Pastef boo xam ni mës nañ koo attaqué pour injure. Un responsable, tu as 5 minutes.
Amadou Ba, nee naa la man du ma répondre ci benn ci sa question.
Donc Xam nga kon bu ne ay nit dañ daan saaga, waxuma la ay nit saagaw ñu woon de.
Un responsable de Pastef.
Pastef Bu ñu attaque, bu ñu kii par injure.
Ma ne ñiñ fi jàpp ci ay affaire délit d'opinion bari na.
Question bi ma posé dafa précis.
Ma ne Wuyu ma, kaay ma wax la, ñiñ fi jàpp pour ay délit d'opinion, incarcéré leen. Assane Diouf mii nekkaat prison tey, jàpp nañ ko fi ci loolu.
Dama lay laaj ndax ñun dañ ñoo mës a gis.
Bari Bari na ci ay ay nitu Pastef, ay xale yu ñu jàpp ci ay délit d'opinion, incarcéré leen.
Maa ngi ñëw di la wax. Ñi mu mën a gérer mooy ay militants direct ñu yore ay kartam.
Mais seeni militant.
Damay ñëw rek ni la kan nga xam ci Pastef ñu jàpp ko parce que daa toog saaga ndey Macky Sall, te waa Pastef àdduwuñu ci lu dul di contester liñ ko jàpp? Képp koo xam ne Ousmane Sonko dafa génn toog ni kuy saaga bokkul ci ñun, bokkul ci ñun.
Azoura fuñ koy dugal?
Déggoo ma xanaa?
E bàyyil Azoura.
Azoura na nekk militant wu Pastef. Dama ni la encore une fois, ñun dafa am loo xam ni moom la ñuy assumer. Parti mënoo assumer ku nekk li muy def. Man dama laa wax rek lu simple. Dang ñoo bëgg ni dañu daan jàpp. May ma, may ma, interdiction de territoire yi ngay wax ak yépp, dama laa bëgg rek leeral. Est-ce que da ngaa d'accord ñu considérer ni ñu dé dootul nekk délit nga toog team premier ministre ni dinaa def noonu waajuram? D'accord nga loolu ñu dindi ko ci code pénal, waaw wala déet?
Li ñu dugal ci débat politique Sénégal, dañ ko ci war a génne.
Muy lan?
Violence verbale.
Nuñ ko ciy génne?
Injure, xaaral rek, injure, xam nga nuñ ko ci génnee? Ñu yar militants yi.
Kan moo yarul militant?
À commencer par vos
Xam nga laaj naa ko ban militant, tuddul kenn.
xaaral, oui ma À commencer par vos militants, na parti politique yi yar seeni militants.
Gis nga.
Un premier ministre, c'est une personnalité publique.
Wax wax ko ñële.
Kenn warul Ma ne dañ leen koy wax, yéen président de la République ngeen doon saaga.
Wax ko Ñun kan moo ko mës a saaga?
Président de Macky Sall la ñu amul loo leen tegul Macky Sall.
Dama Oui ma, xam nga tout
Un premier, xam nga waa APR yi wala ñenn ñi li ñuy juumee, lii Ousmane Sonko daan wax Macky Sall, ñenn ci waa Pastef di ko wax, dañoo jàpp ne puisque ñooñu defoon nañu ko, ñoom mën nañu utiliser les mêmes canaux, en oubliant que loolu yëpp la loi daf ko réprimer.
Dama ni la. Gis nga fii, Li ma la wax dafa simple.
Voilà le problème. Li Ousmane Sonko doon wax Macky Sall, Omar Sarr wala Abdou Mbow bu taxawee wax ko Ousmane Sonko, dañuy ñuri malaanu kirlaayam, traduire ko en justice.
Li ngay wax Xoolal, li ma la wax la rek.
Macky, c'est Macky Sall qui a laissé prospérer ces actes de violence verbale.
Yow daal, li ma la wax, Laaj naa la ko fi sànq ba tey te doo ko tontu. Metti na la lool ñu toj Auchan, metti na la lool ñu yàq ay bagages ak ay bus ak yooyu. Bu ma la nee face à yow 86 parents yi ñàkk seen doom, nga noppi ni ñooñu moom.
Amadou Ba, bàyyil, bàyyil manipulation.
Nga ñëwaat yi nii.
Non, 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 yaa ngi def manipulation.
Ma laaj la ni la.
Dama la ne je ne réponds à aucune question, je ne suis pas là pour répondre à des questions ou prendre position.
Buñ nee la casseur nga wax ci 5 minutes, buñ nee la dañoo rey ay nit, nga noppi.
Ah, ma ne Ma ne man je peux être une femme, nekk une mère.
Nga noppi. Nga perdre li ñuy wax, nga ni je donne ma langue au chat. Moo ñu tiital.
Xam ni doom neexee.
Yow taalee oto pour yow dafa mel ni ki rey bakkan ak ki taal oto da nga leen a yemale.
ñu rey ay xale, nga taxaw naa man nga noppi. Ah. Ki rey bakkan, ki.
Rey bakkan ka induire situation bu indi ñu rey bakkan, ñoom ñëpp a yem atte. Dañ leen war a teg ci yoon.
Kon nag nañ leen teg ci yoon.
Dañ leen war a teg ci yoon. Man lii laa wax.
Est-ce que da ngaa d'accord? Man damaa bëgg ñu circonscrire le périmètre de délit d'opinion. Est-ce que toog ni diw wéy juróom dinañ ko def nii, loolu opinion la wala injure la? Buñ ci Voilà, léegi kon bàyyil.
C'est le juge qui va décider. Mais moralement, les insultes sont des actes répréhensibles.
Ñi nga xam ne intellectuel lañ, toog nañ fi nit ñi dañoo leb, dañoo yàq. Bu fi Thierno Alassane Sall toogee, bu waxee ba pare, doo fi dégg mukk mukk injure, te musiba lay yàq gouvernement bi. Liggéeyuñu, xamuñu tous. Ñii nañ leen dàq ci régime bi, amuñu benn njëriñ, xamuñu dara. Bu dee loolu nit ki dékku na ko, waay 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 waay, mën ngaa dékku koo xam ni nekkul, yorul mouvement, yorul, mais toog ni kaay leen ñu dugal le débat politique ci ay injure. Ñun buñ ko dul xeexul woon démb, tey loo ñu ci wax ñu noppi.
Mais yéen a ko légitime.
Man musuma insulté, musuma injurier.
Yow moo tax tu fais partie des gens cool.
Bassirou Diomaye Faye, Fadilou Keïta, El Malick Ndiaye, Birame Souleye Diop, mën naa le Waly Bodian, musoo dégg kenn ku nekk responsable lu Pastef ku saaga, musoo ko dégg. Saaga nag bu ñu bëggee mu jeex, gis nga man, xam nga qu'est-ce que je prône? Man, pour man, nañ bàyyi incarcération.
Ñuy def lan?
Très bien. Pour man, gis nga, injure publique ak ay diffamation, on enlève l'incarcération.
Ñu def lan? Voilà, yaa ngi indi solution.
Mais par contre ñu considérer ko comme du flagrant délit à juger sur pour toute la procédure en moins de 9 mois. Nga xam ni yow soo injurier nit wala nga diffamer ko ci loo xam ni xam nga ni du dëgg, minimum selon sa fortune la, mais munoo dépasser moins de 40 millions. Te kaay ma wax la, gis nga bu ñu xasee yegg niveau cour d'appel, tout est bien. Yow miy saagaak diffamer, dañ koy mettre sous séquestre. Nga xam ni bis boo paree 40, 60, 70, 80, 100 millions yi ñu lay def directement, lépp loo am ci bien, muy oto, bien immobilier, dañuy jaay fay waa ji ci saa si.
Mais tu amènes une tu fais une
Gis nga bu ñu ko defee, may ma rek, bu nit ñi xamee ni képp ku ko def fii ak 10, 15 ans mënatoo am kër, mënoo am oto.
Dinañ ko bàyyi.
Ça va choses,
te doo tukki mukk te fayoo xaalisu jàmbur. Doo génn ci réew mi te fayoo xaalisu jàmbur. Léegi saa ngay jeex.
Mais alhamdulilah.
Moo tax ma ni la ñun, on n'est pas là pour dire baax na ak baaxul, defuñu.
Amadou.
On essaie de positiver, trouver des solutions.
Amadou, Alhamdulilah, xam nga injure publique yooyu, diffusion de Diffusion de fausses nouvelles yi.
Léegi mu jeex fi. Léegi mu jeex.
Mais ñun ñëpp on en est victime.
Tant que ñoom ñi koy def Wuy ma, tant que ñoom ñi koy def am nañ la garantie ni seen poste du nàcc rek. Mais nee naa la buñ ko tegee ni ñu ko war a teg ni la duñ la tëj, mais yow oto dootoo ko immatriculer sa tur, kër doo ko am. Te jàpp naa kenn du tay la njabootam ni ko même boo dee woon tey ñu war laa doon, avant ñu laa doon dañu jël xaalis bi fayee ko ñee ba pare.
Maimouna moom dafa mel ne journaliste la boo xamante ne moom wane na fi mu far, wane na ne carrément moom régime ba fi nekkoon ñoom la gën a joxoon bopp. Daa mel ne daal régime boobu ñoo ko gondi woon. Xaw ma nag, ku nekk nag am nga droit far fu la neex, parce que loolu mooy démocratie. Doone tous les journalistes dañoo war a wax lu neex Pastef, mais am na fooy toll da nga war a di xool li nga xamante ne mooy intérêt sénégalais yi, maanaam yow nga topp ci wala boog li ëpp ci sénégalais yi. Mais nag ba tey ku mu neex am nga droit jokk fu la neex, mais nag les faits yooyu dafa nekk loo xamante ne lu ñu mën a teg baaraam la, lu kenn mënta dindi la. Actuellement nii, li régime bi di bàyyi ci ay wax yu ñaaw, li régime bi di recevoir ci ay paroles yoo xamante ne tegginiwul, wax dëgg Yàlla, régime bi fi jóge mënuñu ko woon a recevoir. Régime bi fi jóge, post rek da nga ko doon def Facebook wala Instagram wala YouTube, ñu daal di lay jël si sa kër. Bassirou Diomaye Faye sax, le président de la République, loolu lañ ko jàppe woon, post boo xam ne daf ko defoon ci page Facebook am, du lu mu waxati, daf ko post rek ñu daal di koy jàpp. Kon ñun mun naa ne Pastef li ñu muñ amul benn nguur bu ko mën a muñ. Donc nag wax dëgg Yàlla, am na ci affaire yoo xamante ne bu yàggee dafay exagérer, parce que dafa am ñoo xamante ne bu ñuy xuus kenn waxu leen dara, bu yàggee dañuy gën a exagérer di wax mel ni ñoom dañoo xam dara si li ñuy wax. Gis ngeen barki Demba Ndiaye, Azoura Fall dem porter plainte ki nga xam moo di Abdou Nguer si ay wax yoo xamante ne jéggi na politique, dem bay tudd ay waajuram. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla, léegi bu fekkente ne dañoo tëral loi boo xamante ne nit ki boo ko diffamé, surtout yenn diffamation yi, dañ lay alamaan. Man waxoon naa ko fi, am na ñoo xamante ne comme si que dañuy daw dépense moo tax ñuy dem prison. Déedéet, nañuy alamaan nit ki. Am na yenn wax yu muy wax mu sequ ko nit, su mënul indi preuve nañu ko alamaan, parce que doo toog ci télé nga tuumaal nit ki, répété ko, répété ko, te yow li ngay wax xam nga ne amul. Donc kenn woowu la rek tax nga xuus gën a def li ngay def. Donc wax dëgg Yàlla, waa Pastef da doon nañ opposé wu mu tàngoon lool ci Macky Sall, mais avec ay argument.
Ousmane Sonko lu mu mës a wax ay argument la ko wax. Ngagne Demba Touré fu mu mës a toog, Amadou Ba mi fu mu mës a toog, ay argument la ñuy teg. Ay argument ba pare doon ko wax biir Assemblée nationale fi nga xamante ni ñëpp a koy dégg. Député yi dafa nekk ñu ko fay wax, di wax li nga xamante ne moom moo di argument yi. Xanaa nag kuy manipuler doo ñëw ba Assemblée nationale di wax te ñoom mënuñu laa tontu tontu yu leer. Ousmane Sonko yàgg wax dañoo falsifier ay chiffres, FMI dëggal ko, Cour des comptes dëggal ko, mais ñi ko doon weddi démb ba tey ñoom ñoo koy weddi ba tey. Amul kenn ku bees koo xamante ne daf ko gëmoon weddi ko. Ñi doon bañ démb ba léegi ñoom ñooy continuer di bañ. Mais loolu jéggi nañ ko. Étape bi ñu toll mooy nañu àndandoo defar Sénégal, mais nag ci yar, ku nekk faral fu la neex, mais nag nañ koy teg ci xam-xam te bañ a saaga kenn, ndax nit ki boo ko saagaa rek nekkatoo ak moom ci wàllum xam-xam, yéen a ngi ci beneen étape. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, like la vidéo. Ba beneen vidéo incha Allah ak ci beneen jàngat. Ku bëgg information yu leer nag, abonné ci chaîne Buzz 2 TV. Jaa ngeen jëf.